Ñu ngi woote beneen yàlla bu dul yow, ñu ngi wax ni borom mbindeef yi moo leen yónni ci yow. Firawna daal di digle nañ leen andi. Nee na biñ ñëwee ba agsi, Firawna ni leen lumu? Nee na Muusaa ni ko inni rasulu rabbil alamin, ni ko ndaw laa lu jóge ci borom mbindeef yi, muy nga yabal bani Israil jaamuloo gi nga leen di jaamuloo nga bàyyi ko te yabal leen ñu ànd ak man dellu Filistin. It jële nañ ci Xasan al Basri Musaa ak Haroon nañ agsi. Nee na biñ ñëwee Muusaa dafa ñaan ak ñaan, ñaan gi mooy laa ilaha illa allahu alxakimu alkarim, laa ilaha illa allahu alaliyu alazim, subhaana rabbi samawati sab'i wal ardina sab'i wa ma fihinna wa ma baynahunna wa rabbul arshi alazim, wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma adra'u bika fi nahrihi wa a'udhu bika min sharrihi wa asta'iinu bika alayhi fakfinihi bima shi'ta. Nee na Muusaa bi mu ñaanee ñaan gi, li newoon ci xolam ci tiitaange dafa wëlbatiku soppiku doon ak ñeme. Wax na ni naka noonu képp ku ñaan ñaan gi, Yàlla dana dalal sa tiitaange, dana wuññi sa njàqare, dana la woye falal sukuraatit. Nee na biñ ñëwee Muusaa, Firawna wax Muusaa ni ko yoway kan? Mu ni ko ana rasulu rabbil alamin, mu ni ko man maay ndawul borom mbindeef yi. Firawna settantal ko dal di koy xam, ni ko ndax yaruñu la woon fii nga fi gone gu tuuti, mooy alam nu rabbika fiina walidan wala bista fiina min umrika sinina wa faalta faalataka allati faalta wa anta min alkafirin. Nee na mu ne ko ndax yaruñ la fii ngay gone gu tuuti, am fii fi nun diir bu yàgg ay ati at ci sab dund, def fi sa jëf jëng fi jëf, dal di weddi sun diine ji ñu nekk. Nee na Muusaa ni ko ba ma koy def dama réeroon, dama juumoon, teyuma ko woon, te xawma woon nit ni bu ma ko defee dinaa ci rey nit, ndax du woon lu ma jublu. Bi ma leen ragale nag laa daw, Yàlla may ma ab àtte def ma ma bokk ci yonent yi. Nee na yar googu mu ko yar tax mu di ko ñax ci kawam nag, Muusaa jubloo weddi loolu yi, ni ko nag wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abadta bani Israil, ni ko xéewal googu ngay wax ni xéewale nga ma ko, waaye li nga ko weccee moo ko gën a rëy, ndax jaamuloo gi ngay jaamuloo bani Israil, te man di ci waa bani Israil laa bokk, lu leen neex neex ma, lu leen naqari naqari ma. Bi nga ma fabee defal ma lu toll noonu ci xéewal, fab samay mbokk def leen ay jaam, buñ nattalee lii ak lee day mel ne li nga def du dara ci loolu. Ni ko samay mbokk nga jël def leen ay jaam, di rey seen doom yu góor, di leen def loo yu salte. Nee na Firawna ni ko lan mooy borom mbindeef yi? Alamin. Nee na Firawna ni ko wa ma rabbul alamin, lan mooy borom mbindeef yi? Mu ni ko mooy borom asamaan ak suuf ak li ci diggante bi. Bu fekkee am ngeen ay xel. Bu fekkee am ngeenu kóolute. Nee na Firawna wax ñi ko war ni leen xanaa déggu leen li muy wax, ngir bëgg ko mën a wedd, bëgg a weddi Muusaa. Tax mu gestu mbooloo mi ko war ni leen ah xanaa déggu leen li mu wax. Muusaa dolli ca ni ko mooy seen borom di borom seen baay yi leen jiitu woon. Nee na Firawna ne yéen de seen yonent bi ñu yónni ci yéen ab dof la. Lim jublu wax mooy lii muy wax daal du waxi nit ku amum xel, ndax ginnaaw mi ngi wax ni am ngeen benn yàlla budul man rek, loolu ak Dof laa ko mën a teg. Nee na Muusaa ne ko mooy boroom penku ak sowu ak li nekk ci diggante bi, bu fekkee am ngeen xel. Nee na Firawna daal di jóg nag tàng ne Muusaa, boo fi wutee benn yàlla bu dul man rek dinaa la tëj. Nee na boo fi wutee benn yàlla bu dul man rek dinaa la boole ci ñi may tëj. Muusaa ne ko xanaa dama laa indi lu tegtal bu leer boo xam da nga ci xamee sama dëggal, xame ci ni li nga nekk du dëgg, da nga ci xamee sama dëgg, da nga ci xamee say neen. Ni ko Firawna ni ko indil bu fekkee li ngay wax dëgg la. Nee na Muusaa daal di sànni yat wi mu def jaan, ubbi gimiñam ba xaw a fees paleb Firawna, sikkim maanaam ŋaamu suuf wi mu teg ko ci suuf, wi ci kaw mu teg ko ci miiru pale bi, ba ñu nekkoon ca bitti dëkk bi sax dañ doon seen boppub jaan ji. Mu daldi jëm ci Firawna, nit ñépp daw tasaaroo. Nee na Firawna tiit, waaye dafa doonoon ko dëgër. Wax nañu tiitaange jëm ci jële dem na ci duus ba 40 yoon ci bés bi. Te fekk lu jiitu loolu dañ daan wax ni Firawna du sëqat, du ñandu, boppam du metti, lii di jot ci nit, lii di dal nit ñi daal dara du ko ci jot. Wax nañ ni daana am 40 fan door a dem ci dus ba. Lu ëpp ci lim daan lekk it banaana lay doon, ngir du am genn diisaay ba tax muy war a jóg. Nee na bokk na wér gi yaram googu ko Yàlla mayoon moo ko yóbbu woon ci muy woote ak uluhiya, ndax gisul kenn ku mel ni moom ci nit ñi, moo tax mu jàpp ni kon mooy Yàlla. Waaye bés boobu jël na ci tiitaanga joj, wax nañ ni am na 40 yoon bàggante na ko dus. Nee na Muusaa daal di jël yat wi mu defaat aw yat, ba mu jëlee jàppee jaan ji mu defaat aw yat. Nee na mu génnee loxoom mu leer naññ di leer leri ba yor lu mel ni leerug jant bay xaw a fëkk bëti nit ñi. Mbooloo mi daldi ne kii de ab njabarkat la bu xam ak njabar. Bañ diisoo ci seen biir ana nuñ ci war a def, ñu ni njabarkat bu xamuk njabar la goo xam ne day buñ yeexee, bu ngeen yeexee dana leen génnee seen suuf si, kon nag war ngeen ci seet pexe. Loolu mooy waxaal mala min xawmi firawna inna hada la saahirun alimun yuridu an yuxrijakum min ardikum fa maasa taamurun, ana lu ngeen ciy digle. Nee na ñu ne Firawna danga koy joxub dig mook mbokkam mi te yeble ci dëkk yi ñu dajaleel la mbooleem njabarkat yi, dañ la indil képp ko xamuk njabar. Nee na ñu def ko dal di wut ab dël muy bés bu ñu war a daje ñoog Muusa ngir notante ci fànn googu, ndax dañoo jàpp ni jàpp nañu ne lim andi ak njabar la daan. Léegi kon danañ andi ñu ko dàq njabar bu fekkee daa mën a njabar rek. Dañu yeble ci dëkk yi war ñi dàqoon a njabar jamono booba, dajale leen, ñu ni dël bis biñ leen soxla mooy yawmu zina. Yawmu zinati nag mooy bés bi gënoon a màgg ci ñoom, nga xam ne ci lañ daan daje di ci def seenu feet ga gën a rëy ci ñoom. Ñu ne bés boobu lañ koy def, ñëpp daje. Wax nañu ne biñ diisoo ci seen biir ba xam nu ñuy def, Am na ñu joxe ndigal ci ni ñaari njabarkat lañ, nañ leen rey. Waaye bi kooku joxe, bi amee ku joxe ndigalu rey gi, fekk Xasqiil mi ngi woon ci seen biir, bokk ñi ñuy diisool, ni leen: ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbi Allah? Ndax de Xasqiil moom yi dox seen digganteeg rey googi. Léegi ñu daal di ni kon nañu wër ci dëkk yi, indi njabarkat yi yépp, bu fekkee daa mën a njabar rek mënta dàq njabarkat sun njabarkat yi ci dëkk yi. Ci kàddu yooyu lañ mujj dëppoo de daal di joxe randiwu ni mooy yawmu zina, dajale ñi dàqoon a njabar ba ñëpp daje. Woote nañ ci limub njabarkat ya fa daje woon. Mu xaatil nee na 72 lañ ci ay njabarkat, ñaar ñi ci xibte yoon yi lañ bokk, muy waa Misra di kilifay njabarkat yi, 70 yépp bokk ci bani Israil. Kula bi yu nee na 70 njabarkat lañ woon te bokkut ak kilifa ya. Wax na ni ñaar ñi leen daan jàngal ak njabar nga xam ni ñoo leen jiite woon ci waa Ninwa lañ bokk. Kaab moom yóbbu na mbooloom limum njabarkat yooyu ba ci 10,002. Suddi yu moom yóbbu na seenub lim ba ci 30,000. Akrama yóbbu na seenub lim ba ci 80,000. Muhammad ibnul Munkadir yóbbu na seenub lim ba ci 80,000. Waaye li dajale wax jooju jëpp nga xam ne mooy wax ji gën a digg doomu mooy Firawna dafa dajale njabarkat yooyu ñu doon 70,000, mu tànn ci ñoom 7,000, ñooñ kenn gënu leen a muus ci ak njabar. 7,000 ñooñu mu tànn ci 700, 700 yooyu mu tànn ci 70 ci ña ca gën a xam ak njabar. Kon loolu moo dajale wax yooyu ñu dajale ci njabarkat yépp. Wax nañu biñ dajee ñoom njabarkat yi dañoo wax Muusaa ni ko, dañoo wax Firawna ni ko ndax danañ am ak pay bu fekkee ñoo not. Nee na Firawna ni leen bu ngeen notee danaa leen boole ci ñi ma gën a jege. Nee na Firawna ni leen bu ngeen notee dinaa leen boole ci ñi ma gën a jege, mooy innakum idan la minal muxarrabin. Nee na ñu daal di wax Muusaa ni ko da ngay sànni wala ñooy sànni. Muusaa ni leen sànni leen seen yet. Bañ jëkkee sànni ñoom jabarkat yi, Muusaa ci boppam am na tiitaange xol ci yet yooyu, ndax yépp dafa def ay jaan fees béréb bi del. Nee na nit ñëpp am tiitaange ci jaan yooyu. Firawna ak mbooloo mit jàpp ni danañu not. Ñu jàppee ni danañ not, Yàlla wax yu Muusaa ni ko bul ragal, sànnil saw yat, ndax liñ indi moom du dara lu dul ak njabar rek, te njabar du dara lu dul lu ñuy jennerloo ci bëti nit ñi. Waaye yow li ngay indi mooy liy wér, ndax ab njabarkat du taxee ak fu mu mën a bàyyi ko. Bi ko Yàlla wax yow loolu, Muusaa daal di bég, daal di sànni aw yatam, mu doon jaan ju bokk ci jaan yi gën a rëy ci jaan yi, ñuul kukk, yor lu mat yor ñeenti tànk yu tal yu gudd. Nee na nit ñëpp tiit, mu talal ak doqam. Nee na lépp lum dóor genn bi rek moom jaan ji dafay moñaxe loola, dammute ko, bay dammute doj yi yu dëgër yi muy doj yu dëgër yi muy jaar ci kawam. Lépp lum jaar rek mu mokk rumbux. Nee na jaan ji ñëw di for jaan yi benn par benn, wan na leen.
Mboolem lañ fa sànni woon ci ay buum ak yat ba jeneerloo ci bëti nit ñi li ay jaan lañu ñuy daw. Jaani Muusaa jooju bi mu ñëwee dafa wan yépp. Nag njabarkat yi biñ gisee lii Muusaa def, dañoo xam ni lañ defoon ñoom ak njabar la, waaye lii nag ëpp na ak njabar. Ndax ak njabarit la ca wér mooy lu ñuy jeneer la, waaye du doon xaqiiqa. Mooy mën nañoo njabar bëti nit ñi daal bañ mel ni ñuy gis ay jaan, waaye nag ñoom ci seen jëmmi bopp mën nañoo waat ne la ñu def du ay jaan. Bi lii dikkee di xaqiiqa nag di jaan dëgg, wan na mboolem lañ fa sànni woon ci ay yataki buum, ñu daldi rot sujjóot. Ñoom njabarkat yi daal ne amanna bi rabbil alamina rabbi Muusaa wa Haarun. Ah, ñun di gëm nañ borom mbindeef yi, gëm nañu borom mbindeef yi yónni Muusaa ak Haarun. Nee na mu ni leen di moom Firawna mun leen ah da ngeen koy gëm jëkk ma di leen ko digal, kon xam naa ne kii mooy seen mag mi leen jàngal ak njabar. Ni leen nag danaa leen rey, sëlëb leen ci datti tàndarma, danaa leen mbugal mbugal mu tar. Firawna bi muy wax loolu yi darajaam la doon bañ mu wàññi ko ci kanami bani Israil, waaye wóor na ko ne Muusaa xamante wutoon ak ñiy jëkk lii ba tax mu di leen jàngal ak njabar. Waaye nag bëgg a woyofal jël bi moo tax mu ne leen innahu la kabirukum allazi allamakum sihra, ni leen mooy seen mag mi leen jàngal ak njabar, danaa leen daggate sëlëb leen, mooy la uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min xilaafin wala usallibannakum fi jutuu'i naxli wala ta'lamunna ayyuna ashaddu adaban wa abqa. Am leen waxee loolu ñu ne ko ñun de duñ la tànn ci li nu dikk li nu gis ci ay tegtali dëgg di duñ la fab di la teg ci kawam. Ñun nag gëm nañ suñ boroom, boo fayoo ci suñ kaw, boo fayantoog nun yi day fayantoo woo ak nun lenn lu dul lin gëm suñ boroom nangu ko topp. Daal ñaan Yàlla, ñoom njabarkat yi ni Yàlla Yàlla na nga nu defal ak muñ guñ mën a dékkoo mbugalum Firawna, te Yàlla na nga nu rey ci diine ñu dee di ay jullit. Firawna bi njabarkat yi defee loolu yi mu mbugal leen mbugal mu tar, daggate seeni loxo ak seeni tànk ci jayatle, sëlëb leen ci ay datti tàndarma. Mooy ki jëkk a def loolu ci lu ñaaw. Nga xam ni kon ba ñuy xëy dañoo doon ay njabarkat di ay yéefar, ngoon gi ñu gont di ay jullit di ay shuhada muy ay way dee ci xare. Ci misaal daal martaba kiifar lañ xëye, waaye gontoo martabam shahid. Nga xam ni kon Yàlla moom jamono bu ne rek moo xam la muy def. Li Alxuraan naan yuliju layla fi nahaari wa yuliju nahaara fi layli, mooy dafay dugal ak guddi ci biiru bëccëg, di fab bëccëg di ko dugal ci biir guddi. Loolu yi doxin woowu la doxe ci njabarkat yooyu. Nee na Firawna dellu ñu not ko, lu bari ci darajaam dal di wàññiku, ndax mbooloo gëm nañ ña ca desit teyu ga nga xam ne teyu woon na ko am na ci lu wàññiku ci seeni xol ak donte ñemewuñ ko feeñal. Nee noonu la Yàlla ànde ak ñoom, ñu continuer di weddi taxul ñu gëm. Yàlla toftale xeeti mbugal yu mu leen di teg, am ay at ati bekkoor yu mu leen teg. Musaa dal di dellu, mbooloo mi dal di tasaaroo, mu teg leen xeeti natt yu bare bari, waaye du tax rek ñu deltu gannaaw. Wax nañ ne Xasqiil mi doonoon mu'minu ali Firawna Te liggéeyaloon ndey Musaa kees ga ba mu juddoo ba mu koy sànni ci géej gi. Wax nañu Xasqiil moomu dafa doon jullit bu gëm, ku gëm Musaa, waaye daf daan nëbbu ak ngëmam. Bi Musaa demee bañ notante moom njabarkat yooyu ba mu not leen nag, la Xasqiil dal di feeñal ak ngëmam. Wax nañ ni ci bi Xasqiil feeñalee ak ngëmam, bi ñuy rey njabarkat yi la Firawna digle ni nañ ko reyaale, ndax moom itam ab yàqkat la, ñu sëlëb ko. Moom la moom Xasqiil moom la Alquran junj ci aaya boobu di wax ni wa qaala rajulun muminun min aali Firawna yaktumu imaanahu ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiya allah wa qad jaakum bilbayinaati min rabbikum wa in yaku kaadiban fa alayhi kazibuhu wa in yaku saadiqan yusibkum baadu alladi yaidukum. Xasqiil moom yi la Alquran junj ci aaya boobu. Soxna Xasqiil moo doon ki daan létt doom yu jigéen ni Firawna. Moom itam dafa gëmoon Yàlla, bokk ci jaami Yàlla yu baax yi. Ñu wax ni benn bés dafa nekk ak doom yu jigéen ni Firawna di leen liggéeyal. Daf daan liggéeyal doom yu jigéen ni Firawna, nga xam ne moo leen daan létt di leen defal lépp. Jële nañ ci Saïd Ibnu Jubayr, mu jële ci Ibnu Abbas, mu ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni bi ñu ma rañaanalee dama romb xet gu neex. Nee na ma ni Jibril, xet gi lumu? Nee na mu ni ko xetuk ki daan létt doomi Firawna. Daal koy nettali xisa bi ni ko benn bis dafa nekk ci bopp doom ju jigéen ni Firawna di ko létt, bi ko peñe bi waddee, mu ni bismillah. Doomi Firawna jooju ni ko sama baay ngay wax? Nee na mu ni ko déedéet, sama boroom di boroom mbindeef yi di boroom sa baay moom laay wax. Mu ni ko loolu dinaa ko wax sama baay. Nee na bim ko waxee baayam, baayam woolu ko moom léttkat boobi ak i doomam yépp, ne ko kuy sa boroom? Nee na jigéen ji ne ko sama boroom di sa boroom mooy Yàlla. Nee na mu digle ñu defar ab puur boo xam ne ci përëm lañ ko liggéeyee, tàngal ko jër, daal di digle nañ ko jël moo ki doomam dugal leen ci biir puur boobi. Nee na biñ demee ba di ko bëgg lakk, nee na ni ko ndax am nga benn aajo? Nee na mu ne ko dangay benn aajo laa am ci yow. Mu ne ko lu mu doon? Mu ne ko samay yax ak yax yi sama doom yépp laa bëgg nga boole leen buñ dee gas nu suul. Nee na mu ne ko loolu baax na, loolu des na ko def. Nee na ñu jël jigéen jooju yi moo ki doomam di leen sànni kenn par kenn ci biir pour boobu yi, ba ka ca mujjoon di xale bu tuuti buy nàmp. Xale boobee moo wax yaayam ni ko muñal yow sama yaay, ndax li nga nekk rek mooy dëgg. Nee na ñu jël ko mook doom jooju mu doon nàmpal tàbbal leen ci biir pour boobu yi. Laaj nañu Ibnu Abbas ñi wax ci kaw lal, ñi nga xam ne biñ doonee xale yu tuuti lañ wax, mu ni ñeent lañ. Isa ibnu Maryama wax na ci ak ngoneem, ak ka doon seere Yusuf, ak saaxibu Jurayj. Jurayj ab làbbe la bu daan jaamu, am jigéen ju ko tuumaaloon njaaloo, mu wax loo xale ba mu setal ko, mun leen xale bii di doomi léttkatub doomi Firawna yooyu moo leen ñeenteel. Asiya moom itam di bintu Musaahim, soxna si Firawna, ak niñ ko reye.
Yàlla wax na ci alquran ni wa daraba allahu masalan lilladina amanu imraata firawna. Wax nañ ni imraatu firawna moom yi mooy Asiya bintu Musaahim. Wax nañ ni ci bani Israil la bokkoon, doonoon ko gëm ko sellal ak ngëmam, daan jaamu Yàlla ca suuf, ba daana lay sax ni day doxi aajo, bu génnee dem ba ca àll ba mu di fa jaamu Yàlla, di ñaan Yàlla ca àll ba, ngir ragal koo def ci yotu Firawna mbaa Firawna di ci yëg dara. Moom Asiya moom yi noonu yi la daan dunde. Ñu ne ci loolu la daan dund ba niñ reyee Xasqiil, ba niñ reyee soxna Xasqiil soos yi nga xam ne moo daan jaxasoog ñoom, rey gu ñaaw goog yi nga xam ne dañ koo dugal ci ab pour moo ki doom. Tey jëf yooyu yëpp mi ngi koy jëf, Asiya mi ngi leen di yerndu ci benn fenêtre ci palais Firawna, di xool soxna Xasqiil soos yi niñ ko mbugale ak niñ ko reyee, te lépp Asiya di jàkkaarloog moom. Biñ demee ba rey ko ba mu jeex moo ki doomam, Asiya gis malaayika yi jël ruugi yóbbu ko ngir teraanga ji ko Yàlla fàgg, ji ko Yàlla xarol. Mu gën a am kóolute ci Yàlla moom Asiya moom yi, gën a dëggal diine Yàlla. Bi mu nekkee ci xaal boobu yi, Firawna dugg si fa di ko xibaar mbirum soxna Xasqiil ak lim def ak fañ jaar ak moom. Asiya rek daal di tàngooru ngëm daal di koy dikkal, mu ne ko tuskare ñeel na la yow Firawna, ay yaaka ñeme Yàlla. Nee na Firawna ni ko xaj na ndof gi gaar sa xarit bii moo la gaar. Asiya ni ko genn ndof gaaruma, waaye gëm naa ne Yàlla rek kay buur, Yàlla mooy sama borom di sa borom di borom mbindeef yi. Nee na Firawna woolu yaayam moom Asiya ni ko sa doom ji ak ndof a ngi koy dugg si ngir rey gi ñu rey xaritam bu jigéen bi muy léttkat bi. Nee na Asiya ni ko dangaa bëgg ma weddi Yàlla, waaye duma ko def. Daal di continuer di wax, nee na di coow ba dañoo mujj fam ñeenti daaj tàllal ko ci diggante bi, takk ko ba mu dëgër, di ko mbugal ba nim faatoo. Nee na daaj yooyu ñu daajoon takk ci ay buum, takk ko ci ay cëram, di ko mbugal mbugal yooyu moo tax alxuraan di wax ni wa firawna zil awtaad awtaad. Jël nañ ci Ibnu Abbas mu wax ni Firawna dafa jël soxnaam soosi muy Asiya di ko mbugal ngir mu bàyyi diine jëm nekk te jàpp si ci diineem. Nee na bi mu koy mbugal Muusa jaar fa, mu ñaan ko ni ko ñaanal ma Yàlla mu woyofalal ma mbugal mi. Bi Muusa ñaanee Yàlla mu woyofalal ko ko, booba la mujj yëg dara lu bokk ci metit wi ba nim wujjee borom. Wax nañ ne bi mu nekk ci biir mbugal moom yi la ñaan ni rabbi ibni li indaka baytan fil jannati wa najjini min firawna wa hamalihi wa najjini min alxawmi zalimin. Ni Yàlla nag ma tabaxal ab néeg ci aljanna te musal ma ci firawna ak i jëfam te musal ma ci tooñkat yi. Nee na Yàlla wax yu ko ni ko yëkkatil sa bopp. Nee na mu yëkkati boppam gis ab néeg ci aljanna buñ defaree wurusu dur. Nee na mu ree. Nee na Firawna ni waaw xool gi ndof rek, ñu ngi koy mbugal mbugal mu tar mii muy ree, waaye fekk ne dafa am lum gis te Firawna mënu koo gis. Firawna ak étage ba mu doon tabaxlu. Qaala Allahu taala wa qaala firawnu yaa haamaanu ibni li sarxan laalli ablugu lasbaaba asbaaba samaawaati fa attaliu ila ilahi Muusa. Yàlla nee na Firawna bi mu jaaxlee ci mbiri Muusa Dafa wax Haamaana ne ko tabaxal ma benn taax ngir ma yërndu, ngir mu mën a jot njobbaxte ne asamaan ba yërndu yàllay Muusaa ji muy wax ba xam mooy kan. Yàllay Muusaa ji muy wax ba xam mooy kan. Wax na ni Yàlla dafa defaloon Firawna